Les commentaires, ils te disent qu'est-ce que tu bois.
C'est jus ñebbedaay. Ñebbedaay, c'est notre origine. Jus ñebbedaay, ça c'est jus ñebbedaay. Si tu es ñebbedaay.
D'accord, c'est quoi ce jus?
Le jus là, il n'a pas d'effet secondaire. Si tu es tension, tension, il élimine la tension. Si tu es diabète, diabète. Tu connais diabète?
Non.
Diabétique, le mariage de le maladie de diabète, c'est une maladie de sucre, sucre. Quand tu utilises trop le sucre.
Ah, Diabétique, ok.
Diabète, merci. C'est ça, ça élimine le diabète. Ça,
D'accord, c'est quoi? C'est de la fruit, de quoi? Du lait?
oui, c'est fruit. For my life.
J'ai
For my life, for my life.
J'ai parti au Maroc, il y a plein de Sénégalais là-bas.
Tu sens odeur, tu sens odeur.
Il y a plein de Sénégalais là-bas.
Tu sens odeur.
Ah, طب لا انت خويا يجيب لك الريحة ما
Tu sens odeur. Tu sens odeur. Toi, tu es très, très, très moche. Toi, tu es très moche. Tu es très xeeñ. Tu as un odeur adorable. Tu as un odeur mal fait.
Je suis partie. Moi, je suis partie. Partie.
Tu as pété, tu as pété. Tu as pété, tu as pété.
C'est toi qui pété, c'est ta mère qui pas pété. Vas-y.
Tu as pété, tu as pété. Na nga def yee na nga def, c'est notre nuyoo national.
Moi, j'ai fait Ouakam, hein. J'ai fait Ouakam, j'ai fait Dakar.
Tu as fait Ouakam?
Oui.
Ah. Ouakam, il y a la monument de la Renaissance.
Moi, bon, moi, je suis normalement de la famille de Macky Sall parce que lorsqu'il est venu au Gabon, il a fait un enfant, mais l'enfant là n'est pas sénégalais. Tu vois?
Moi, je sais pas ce que tu dis de. Qu'est-ce que tu as dit?
Non, ce que j'ai dit, c'est que lorsque Macky Sall est venu au Gabon, tu vois?
Ah,
Parce que parfois, moi, je prends aussi la langue sénégalaise.
Oui.
Mais souvent, la langue gabonaise revient.
Ah. La langue gabonaise est bien. Les Gabonais sont très bons.
Voilà, donc, C'est comme je te disais, je suis sénégalais gabonais.
Mashallah.
Je suis de la famille de Macky Sall, mais éloigné, quoi. Éloigné, quoi. Parce qu'il a damé, tu vois. C'est un peu éloigné.
C'est un peu éloigné. Moi, ici, c'est Sénégal, pays de la Teranga, pays de Youssou Ndour, pays de Wally Seck, pays de Sadio Mané.
Oui, éloigné. Oui, Pays de Seydou Seck, pays de Mamadou Diallo, pays de
Eh, Wally Seck. Wally Seck, je n'ai pas dit Seydou Seck, ne mélange pas.
Seydou Seck Konaté.
C'est Konaté.
Oui, c'est Konaté. Et Mamadou Diawara.
Ku ne c'est Konaté? Déedéet, Sadio Mané, on dit Sadio Mané. Teyel rek, teyel rek ma limal la waa dëkk bi.
Sadio Mané. Ah oui, Sadio Mané.
Sadio Mané, c'est notre joueur national.
Mais Est-ce que tu connaissais Youssou Ndour?
Maam Ngoné Yacine Mar.
Bon, attends, je te prouve, je te prouve que moi, j'ai fait le
Moi, moi, en tant que Sénégalais, toi, attends, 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 moi, en tant que Sénégalais, tu me demandes est-ce que tu as connu Youssou Ndour? Toi, est-ce que tu es en vie?
Moi, je te dis que moi, j'ai un côté sénégalais.
Moi, en tant que Sénégalais.
Mais du coup, le côté gabonais aussi peut venir en moi. Mais lorsque je prends le côté sénégalais, voilà, et là, toi, tu peux pas me dépasser. Est-ce que tu connaissais les baobabs? Les baobabs.
Le baobab.
Moi, j'étais là quand les baobabs ont commencé à chanter.
Non, c'est notre devise. Un peuple, une vie, une foi. C'est notre peuple.
Oui, mais est-ce que tu sais que les baobabs? Non.
C'est notre devise.
Les baobabs, ceux qui chantaient, les baobabs, le groupe Les Baobabs, tu connais pas, tu as jamais entendu parler des baobabs?
Si je connais les baobabs.
Ah, si tu as raté l'époque là, frère, c'est que tu n'es pas sénégalais.
Non, attends. Moi, je suis sénégalais 100%. Je naissais en Sénégal. Je rampé Sénégal. J'ai grandi Sénégal. Je n'ai jamais sorti Sénégal dans ma vie.
Mais est-ce que tu sais que les baobabs là, c'est toute l'histoire du Sénégal même. Parce que les baobabs, pour la petite histoire,
Oui, je connais les baobabs. C'est les baobabs qui ont chanté. C'est les baobabs qui ont, qui ont chanté.
les baobabs ont fait toute la musique du Sénégal, hein.
Oui, sama ndey daje naa ku ma gën a bari wax. C'est les baobabs qui ont chanté. Dinaa la sama gaañaa ngi. Doomu Afrika mbër la kaami.
Connais. Non, bro, tu es fort.
Yàgg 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 dina daani.
Oui.
Jigéen kenn du ko jam laali. Yàgg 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 dina daani.
Non, tu connais, regarde.
An sutura gi fi ñoom ma bàyyi woon.
Sinon, c'est les matins, tu connais. C'est les matins, tu connais.
Jikko yu rafet yu ñu ràññee woon. Dafa mel ni dañu bàyyi suñu yoon. Bëgg askanoo lu ñu moomu loon.
Dëgg xam sa bopp a gën ñu wax la ki nga doon doonu woo. Africa et vice de ce que sommes. Et yeah, l'Afrique a inspiré le monde avec ses pyramides. L'Afrique a été climatique, climatique, badadin, climatique, ke armée, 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 Sami Rambo. L'Afrique a inspiré le monde avec ses lisavis. L'Afrique a 600
Là, voilà, tu connais quoi? Sinon, quand je prends mon accent gabonais, tu connais. Mais sinon, voilà, Bila, toi, tu connais quoi? Mais sinon,
Et moi, je connais tout. Non, Gabon et Sénégal, c'est la même pays.
Oui, mais moi, Moi, ça, c'est mon côté Sénégal.
On est des mêmes frères. On est des frères.
Mon côté Sénégal, je m'appelle Sekou Salé. Maintenant, de mon côté gabonais, oui, de mon côté gabonais, je m'appelle Badinga Badinga.
Sekou Sané. Moi. Même moi, ma tante paternelle, c'est un Gabonais, c'est un Gabonaise.
C'est un Gabonais.
Oui, moi, quand je pars Gabon, je m'appelle Clément. Je m'appelle Clément. Mais quand je Sénégal, je m'appelle Engagé. Moi, j'ai deux noms. Engagé Sénégal, Clément.
Dans quoi, mon frère?
Hein?
Tu es engagé dans quoi?
Moi, je suis le plus jeune chef de quartier dans le village. C'est moi le seul jeune 25 ans.
Attends, Tu connais l'histoire des Baobab?
Moi, je suis chef de quartier. Je connais toute l'histoire de Baobab. Mais moi, toi, tu as connu Simbu, le faux lion.
Voilà, moi, je connais moi.
Tu as connu le faux lion, notre culture, le faux lion, Simbu.
Voilà, voilà, Zézi, Zézi devant Dieu.
Comment
Moi, j'ai connu le faux lion.
Qu'est-ce que c'est le faux lion? Dis-le-moi. Dis-moi le faux lion.
Non, mais c'est parce que tu sais, comme papa donnait l'enseignement, comme papa me donnait l'enseignement, ça rentrait, ça sortait.
Explique.
Maintenant, ici au Gabon, quand on me donnait l'enseignement, parce qu'on me bastonnait, tu vois, donc ça rentrait, ça bloquait.
Yii waxloo na ma ba ma mar nag.
Mais, mais frère, comment on voit ton chapeau là?
Yii ma d'accord.
Ça, on voit ça où?
Ça, on le voit ici au Sénégal.
Voilà, Bila, ton chapeau là, il est bien.
Merci beaucoup. Quand tu viens au Sénégal, je te offre. J'ai beaucoup. Attends, je te montre. Attends. J'ai beaucoup dans ma armoire. Attends.
Mais montrez-moi, bro, montrez-moi.
Tu as visé blanc. Tu as visé blanc. J'ai beige. J'ai blanc.
Mais ah, ça, c'est pas les chapeaux qu'on peut à mosquée avec.
Les chapeaux quoi?
On peut aussi à mosquée avec les chapeaux là, non?
On peut?
À la mosquée, on peut aussi à la mosquée avec le chapeau là, non?
Oui, on le porte pour à la mosquée ici, ça. C'est mon
Seetaan clip bu engagé bi, wax ma engagé day ngi mel ni góor jigéenu simbakat. May wax nag ñim jël ci clip bi ñu rangoloo mel ni kuy xaar ña ku nan sant rek ma war gaawloo. Engagé kenn waxu ko dëgg, ñu waxante dëgg. Robam bi mu sol muy mel ni marié d'honneur. Engagé nañ ko wax dëgg. Ah, mu pellal nag ba def ay coquettam ŋaami engagé. Mais Sénégal neex na. Waa engagé li mu def nii lan la nan sant rek ma war gawlo. Non, lii rey na barki Seydina Mohamed nee na.
Au moins man sama clip techno filmé wu ko. Man au moins sama clip techno pop filmé wu ko. Man sama clip ay caméraman laa fay ñu ñëw filmé ma. De un, loolu première tontu la.
La nit day yor paanam di lijjanti si yow jàmbur. Yaa ma fi ràccoon billaahi tey am naa lu ma laay engagé di nga xam lépp dëgg ne c'est li nga def. Non, man damaa ree ba sonn ak ñim jël nag. Man ñim jël nag seen tiset yu baax yi Kenn xamul lan lañ sol noonu.
Maa laay fal.
Jiin yi mel man ñu modde ñi mel ni temps 1999 yi mu jël ci.
Waaye Cheikh Secka, man samay danseur osé nañ, man samay danseur osé nañ ba joxe seen talent, exploité seen bopp nii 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 nii. Youssou Ndour woo na ma téléphone ne ma ñi la doon feccal sama Bercy bii di ñëw ñoom laa bëgg. Waaye Cheikh Secka, yow ñi nga boole sa clip kenn xamu leen. Xale jigéen ñi, waxuma la ki léttu mees yi nag mel ni ku jóge ji woon géej ba sangu ji woon géej ba ñibbisi ak meesu gaja fii. Cheikh Secka, nga dem bay tourner clip, doo jënd ji jàllaabe, doo dem ci prêt à porter ñu jënd la jàllaabe. Cheikh Secka, nga dem pàq fëgg jaay, dem tànn fa jàllaabe yi nga xam ne weeru koor gi lañ ko daan jaayee 100, bu koor gi jeexee jaayee ko 50, nga dem gobbati ci solo ko xale jigéen ñi. Xale jigéen ñi mel ni ñu seen wujju yaay solal, nga solal leen ay jàllaabe yu mel ni ñu ñoqatee si ñegenaay. Cheikh Secka, yow rek jàllaabe ba nga sol, jàllaabe ba nga sol mi ngi mel ni xel comme base. Cheikh Secka, nga ne da ngay tourner clip, doo fay caméraman wala nga woo ma ma lijjanti la caméraman. Cheikh Secka, nga dem ñu lay tourner clip Technopop, Technopop téléphone Techno yi lañ la tourner clip. Cheikh Secka, li ma gën a metti, li ma gën a métti, Cheikh Secka, place publique yu rafet yi nekk Caaroy, Caaroy nga xam ne ni maire yaa ngi góorgóorlu. Cheikh Secka, nga dem ba pàq naajo fa ndox ma di taawee foofu, nga xam ne xiin mu taa wis ñu toxu, nga ne fa ngay tourner clip bi, xiin mu taa wis ñu toxu. Cheikh Secka, man duma sa morom. Moi je ne pas ton genre, moi je ne pas n'importe qui dans la village. Cheikh Secka nag, gis nga Finlande, Finlande jomm kenn.
Te Finlande yow am nga ci référence, ndax sa référence jege na la lool te ma nga Finlande. Cheikh Secka, maa yow du combat diggante Youssou Ndour ak Ouzin Keita la wala Coumba Gawlo ak Aram Thioy, kenn du leen boole ci micro. Cheikh Secka, man au moins sama clip dañ ko réaliser. Cheikh Secka, au moins man fay naa ay xale yu ndaw, ku nekk ma jox la sib si ne leen topp leen ma stade. Cheikh Secka, 200 000 xale, 200 000 xale sama koñ laa jox ku nekk sib si, yóbbu la stade ba ne la toogal nga supporté. Cheikh Secka, may tourné clip bi ci digg tribune bi, maa la ëpp baat ci dëkk bi. Cheikh Secka, maa la ëpp baat ci dëkk bi, maa yow du combat nag. Man mi soxla stade, ñu jox ma caabi dina ma tijjil. Suñu xale yi ko ñëpp, ku ne ma jox la sib si fukki dërëm ne la yéegal ci kaw. Suñu xale yi ko ñëpp maa leen jox ku nekk sib si, yóbbu leen ba stade. Cheikh, yow sañoo. Cheikh Secka, yow sañoo. Cheikh Secka, sañoo. Maa yow du combat, li ma sañ sañoo ko. Man maa dem ba digg stade, sol robe de boole ko ay gants, sol piligu blonde. Cheikh Secka, moi je n'ai pas ta genre moi. Cheikh Secka, man du ma sa morom. Cheikh Secka nag, kaw làmb jaa ngi doon commencé.
Cheikh Secka daa xamul boppam.
Cheikh Secka war na waaw dara yow.
Xamul boppam de.
Ak jàllaabi bu ëpp bi.
Ak Serigne Touba.
Jàllaabi nga xam ne noonu la woon, dégg naa ma ko dal sol.
Bakkanam gi comme sifle.
Ba pare yow Cheikh Secka buy tourné clip, man nawleem laa, ñoo bokk caaroy, du ma woon ma lijjantil ma sax caméraman bi, ma boole ko Ousmane caméraman. Cheikh Secka amul lu muy def lu dul Technopop lañ ko tourné. Man ama stress. Moi je mange ambiance dodo parce que c'est Dieu qui m'a créé. Il a écrit engagé naissance toi Sénégal, pays de la teranga, waaye pays de la yàqante. Dëkk bi am na lekk, am na naan, waaye dafa am yàqante. Comme dafa am yàqante nag, ku ne da ngay casé wu toog ci sa côté. Boo amee loo lekk lekk, boo amee loo ambiance ambiance, pas de désabonnement. Moi je n'ai pas de stress. Moi je n'ai pas de stress. Manger, ambiance, dodo, parce que c'est Dieu qui m'a créé. Il a écrit engagé. Naissance toi Sénégal. Goro bu bon, xam nga lu tax muy gudd fan? Goro bu bon, Yàlla daa am lu mu ko préparé. Goro bu bon balaa moo dee foog mu toog ci chaise ne nii xoolal. Ñooñu foog ñu def nii. Nga xam ni kañ sonaloon moo leen di sexal ñuy lekk, moo leen di sexal ñuy lekk. Nit bu la nit bu dul dara sax. Te dégg naa léegi rakku jëkkër yu góor yi ñoo gën a garaaw, ay seytaane lañ. Rakku jëkkër yu góor yi, waaw, rakku jëkkër yu góor yi ñoo gën a seytaane. Mbaa baax na rek, Yàlla baax na rek. Sénégalais joxuñ jéeg yi seen àq. Sénégalais joxuñ jéeg yi sëy seen àq. Waaw, yow da ngay jóge ci kër sëy rek dafa metti. Sëy maanaam, imaginer sëy maanaam muuruñ ko góor ki de, muuruñ ko góor ki de, ku jigéen ki la ñu muur, mu jóge biir famille dugg ci biir famille jàmbur, changé santam, changé localisation, changé indition fa mu dëkkoon, lépp mu changé ko, changé santam, ñëw kër goo xam ne daf fay fekk xale, fekk fa ku ko mag, fekk fa ku mu mag, fekk fa moroomu papa, fekk fa moroomu yaay. Ñoom ñëpp mu bëgg a adopté wu ci seen jikko. Ñoom ñëpp mu bëgg a adopté wu ci seen jikko. Kenn ku nekk bëgg a génn jikkoom wan ko ko. Sénégal moom, boo sëyee ci kër rek yaay mbaamu kër ga. Ku xëy sànni la benn silettement, rakku jëkkër bu góor bu xëyee sànni la benn silettement ak benn caleçon, fóotal ma. Rakku jëkkër bu jigéen bu xëyee sànni la benn soutien-gorge ak benn kii waay korof fop, sànni la benn korof fop ne la fóotal. Jëkkër moom moo gën a waaye bu xëyee jox la 2500 ne la na añ bi neex. 2500 lu mu mën? 2500 nga dem marché, jën bi ngay njëkk a jënd xaaj na dépense bi. Diwlin ñëwagul, saf-safal ñëwagul. Sëyu Sénégal dafa metti. Sëyu Sénégal liggéeyu mi naan sax ko tane. Liggéeyu mi naan bu weer deewee dinañ la fay. Samedi ak dimanche ñu bàyyi la nga dem seen waa kër seeti leen. Waaye sëyu Sénégal, ah, sëyu Sénégal moom barke Yàlla comme tere négrière, comme ni tere négri ngeer. Sëyu Sénégal moo metti. Comprendre uñ jéeg yi, dañoo jël jéeg yi rek def leen ay mbaam ci kër yi. Duñ leen jox dépense bu mat, te buñ toggee ñu saboote leen. Yàlla boo dëkkal njëkke bu seytaane, njëkke bu réew, bu njëkke boo xam ne du xëy ba tànn ceeb, tànn ceeb sax mënalu la ko, tànn ceeb sax mënalu la ko. Waaye muñ leen rek, jéeg yi, muñ leen rek, lépp dina baax. Aziz Ndiaye indi na diwlin Civil Vador. Aziz Ndiaye indi na diwlin Civil Vador, yomb na, neex na, sell na. Jéeg yi, muñ leen rek, Sénégal dina dem ba lépp consommé local lay doon. Aziz Ndiaye indi na diwlin original, ñu koy woowee diwlin Civil Vador. Ku la yónni? Ku la yónni? Ku la yónni? Sawee ni ñoo la yónni, sawee ni ñoo la yónni. Mënoo maa màtt, mënoo maa màtt, mënoo maa màtt.
Damaa wex xaat bu dee sawen yéelu yéeni dëppal dëppal dëppal. Ku fi góor tax ngay misère, ma xam ne nag amoo liggéeyu ndey, rawatina xale góoru léegi yi nga xam ni forme lañ lay bëggee forme. Bis bu ñu la takkee ba rësal la, nga commencé boo takka nàmpal ka bàcc lay taay, fa lañ lay bàyyi di doxaan xale bu ndaw di dagg sa xol nag. Xale bu ndaw la ñuy doxaan ci koñ bi, njëkkay réew yi commencé waaw léegi wujj ñëw, wujj kay léegi mu ñëw, comme sa xel dal na, comme sa xel dal na ba nga commencé am taat, yow kay moom famille bi fañ la jëmee moom moo gën fi ñu la jëlee. Maanaam am na ñoo xam ne am na njëkk yoo xam ne dañuy tagg kër gi mel ni kër gi pale la, te Yàlla xam na ni jéeg bi ci kër gi bu dul woon ak moom mu ñaaw, parce que saa bu dépense ñëwee du mat, mais moom moo koy mottali. Sëyu Sénégal dafa métti. Yow naka lañ lay muuree yóbbu la sa kër jëkkër nga toog fa di sëy, buñ la joxee dépense du mat, nga woo seen waa kër ga nga jógee woon, seen waa kër ngay woo ñu mottali la sa dépense, nga togg yàq, te du tax nga am si jërëjëf de, dañ lay xas naan la ceeb bi de amul diwlin, ceeb bi de amul bëggat. Barke Seydina Muhammad di kii. Sëyu Sénégal day dara. Sëyu Sénégal comme fi tax ngay misère, dund leen ngeen nekk ci jàmm, dund leen. Mais bu yeboo nañ la da bu yeboo nañ la wax da ngay dàqe wala da sa faru rabbee la sonal, nañ la wax lu nekk, àpp ko ba am 30 ans wala 40 ans. Gis nga Sénégal dañoo mën a sëy précoce, mariage précoce da ngeen koo mën. 40 ans rek ñu bëgg laa dugal ci sëy. Mariage précoce da ngay bàyyi ba am 50 ans, 60 ans nga doog a dugg ci néegu sëy. Bu ko defee di nga am bonheuru àdduna, parce que sëy moom ku ci xës ba dugg yaag nit ñi doo leen bokk life de, dootoo moomati sa bopp, changé nga sa sant, dem nga kër jàmbur, jóge nga seen kër, fekk nga fa beneen paa, beneen mère, beneen yeneen i jikko. Fajar ngay xëy fajar. Te sëyu Sénégal nag 3 mois yi lay neex de, 3 mois yi day neex, da ngay sëy si kër gi rek ñu naan sëy suñu jeeg bi jigéen di wooñu de. Te xoolal ndeysaan, da nga fay fekk yeneen jeeg yu la fa jiitu, mais saa nga ñëw topp seen ginnaaw, déedéet, da ngay ñëw ñu lay jaay naan la yow kay laa yéex ngaa ñëw ci kër gi, jéeg yi fi nekk daawuñ togg lu baax, daawuñ fóot ba mu set. Nga jàpp ne yaa téye gaynde gi, fekk dañ laa miinalagul kër ga. Kër ga dafa am clan te xamagoo ko. Mais gis nga bis boo toogee ci kër gi ba def fa 6 mois ba nga wane nag li nga mën, dolli wootoo dépense, amatoo dara, liñ la jox moom ngay ndugg ci togg, dañ lay xas, classé la ci yeneen jeeg yi. Gis nga boo nekkee jeeg bu ndaw di doog a sëy si kër, boo demee jeeg ya nga fa fekk toppal ci seen ginnaaw, dama la koo ñaan barki Xalifa Malick. Mais boo ñëwee ànd bëgg a topp rythme waa kër gi, dañ lay def seytaane. Maanaam da ngay ñëw ñu lay jay naan la jeeg yi nga fi fekk de, jeeg yi de, jeeg yi de, xoola jeeg yi du ñu togg lu baax, du ñu yàq lu baax, yow kay moom yéex nga fay ñëw, jigéen di wooñu. Boo ko defee nga yar sa xel mu gàtt, jàpp ni nag yow yaa ray gaynde ga, fekk dañ lay kàmbal de, dañ lay kàmbal. Bis boo fa demee ba miin waa kër gi, xam ni goro yee am jikko ak njëkk yi, te njëkk yi seytaane la ñuy doon, faruñu fenn. Chaque jour ak jeeg bi ñuy tàgg, chaque jour jeeg bu leen may xaalis ñu tàgg ko naan cëy sama jabar ji, waaw cëy sama jabar ji, jigéen di wooñu de, faruñu fenn, ay duulkat lañ. Njëkk yi te ñàkk yërmaane nag, du ñu xëy ba ne am téeméer a ngi ni dollu ko ci dépense, te loo togg ñu saboté ko. Bu ñu xëyee tànn ceeb sax duñ la ko defal. Bu ñu xëyee pose seeni we ba mel ni ku teggi natt kepp, dañuy pose ay we ba mel ni ku teggi natt kepp. Bu ñuy wax ak yow nga yaakaar ne film vampire la ñuy tourné. Barki Seydina Muhammad, ku ci boo yeboo, ku ci am jëkkër, boo demee sëy ji, bu la kenn manigancé, bu la kenn influencé ba ngay noonu ak jeeg ya nga fa fekk. Jëlal jeeg ya nga fa fekk nga def leen sa mag yow bokkal ndey ak baay, parce que mënoo xam kër ga ba gën leen koo xam. Ñoom ñi la fa jiitu ñu muur leen ñu sëy si, jeeg ya la fa jiitu ñu muur leen ñu ñëw fa nekk. Sénégal ku la neexoon nag nga amul connexion. Non, barki Sénégal ba dama nekk Touba, jóge Touba ñibbisi rek, nekk te kaabu bees tàq wàcc na. Zeyna moo dajale artiste yëpp, ku ne mu def loolu vidéo, ku ne di def vidéo nag Zeyna looy waaj, ah Zeyna looy waaj nag, ah doom Viviane bi gaawee ñu, raq Philippe Ndour gaawee ñu, Zeyna gaawee ñu, ay waay raq Philippe Ndour gaawee ñu. Ku ne di wax artiste, ku ne def vidéo Zeyna gaawee ñu, raq Philippe Ndour gaawee ñu, ay waay raq Philippe Ndour gaawee ñu, Zeyna gaawee ñu, Zeyna looy génne, Zeyna lu muy def. Ku nekk taal sa sinam nag, ku nekk taal sa sinap. Waa Zeyna lu muy waaj, waa Sénégal la wax leen Zeyna bu mu ñu dof loo lu muy waaj nag. Waa raqu Philippe Ndour looy waaj, looy waaj nag, raqu Philippe Ndour looy waaj. Ku nekk di xaar, ku nekk di xaar Zeyna bàyyi ba jóge màggal ba ñëw, Zeyna génne waay boo xam ne yaay yee tëdd di nelaw rek, Zeyna dem yeewi ji ko ak rakk ji góor bi dem yeewi ji ko. Mama jugal déglu ma, toogal déglu ma, mama toogal déglu ma, tey sa doom mooy way, mama toogal déglu ma. Mama yeewu naan, mama yeewu naan Pa Philippe yak Zeyna lu ngeen ma yabee, may nelaw ngeen ma yee, bàyyi leen ma damay noppalu. Man moom xam naa ne man nit dina ma sa fëgg néeg bi ma tijji rek ñu ne ma je te défère engagé, je te défère.
Non, man problème man. Lépp am. Sëgam Cheikh Secka moo way wayam ba pare génne 250 000, nee na ku ko dàq challenge di nga am 250 000. Ma ne ko lii neexatul nag, way sa way ba pare fay nit ñi pour ñu déglu ko. Cheikh nag di nga xam ne Cheikh bandi woo nag. Cheikh, xanaa xamoon ne li tax duggalu guma la woon studio, dama visé woon, dama visé, dama xatoon, dama yéegoon seenu Viviane. Te xam nga ku yéeg seenu Viviane rek star nga. Cheikh, dama visé Cheikh, waaye bis bu la Yàlla na toog. Cheikh, maa ngi dugg, man bind naa ba pare, dugg studio rek a des. Cheikh, dugg studio rek a des. Cheikh, bis bu ma duggee studio, xam nga lu ma la lancement rek laa leen ci may. Cheikh, xam nga lan nga way? Da nga ne engagé, engagé, fóotal sa mbaaj bi balaa ngaa maase, balaa ngaa doodoo, fóotal sa mbaaj bi. Cheikh Secka, Cheikh Secka, mbaaj bi, Cheikh Secka, mbaaj bi mooy sama njëglaay, su ma ko fóotee dem Finlande. Ana Abdouraas, ana Abou Cibalo, ana Nday Kase, ana Aram Coy, ana Maadaba, ana Bastaay, ana lëmbal lëmbal lëmbalu naar, ku way lëmbal lëmbal lëmbalu naar, ku fi wayoon lëmbal lëmbal lëmbalu naar. Seex, du ma sa morom, du ma sa maas, du ma sa mappandoo. Seex, oh, li lancement la. C'est que nag man maa taxle lancement bi, dinaa ko way fii rek, ñu sàcc ko def ko single, waaye BSDA woon fi. Ku sàcc sama single ba ma yóbbu la BSDA, bu ñu dul tëj 10 ans de la condamnation ferme. Brigade de recherche, brigade de recherche am fi. Tegaat samay parfum jaay. Man moom li moo tax fu ma xëy ñu dàq ma, li moo tax fu ma xëy ñu dàq ma. Keroog patron damaa naroon a dàq na, keroog patron mer na nag, keroog patron mer na. Bu xoolul woon sama digganteeg yéen, xanaa xamoon yéen da ngeen am doole ci man, yéen da ngeen maa jàppale de, yéen su
Téléphone bi. Mais Mia, ñi ngi Ñi ngi lay nuyu, yaa ngi en direct sur Sen TV, Zik FM.
Waaw, Alima. Ah, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Maa ngi ak Melo, waaye maa ngi ak engagé, sa góor, sa xarit.
Sama copain. Maa ngi lay ziar, mon frère.
Delloo ziar.
Alors tey moom la ñu invité, mais li ma wax léegi, sénégalais yu bari découvrir nañu répertoire Mia Guissé, moo xam bu yàgg wala bu bees, ak texte yi yëpp grâce à engagé. Mais naka nga percevoir li muy def bi ñu la ko njëkkee yónnee? Xam naa sénégalais dañ koy capturer di la ko yónnee.
Non mais ouais, c'est vrai, noonu la demee, dañu ko doon capture dama ko yónnee. Mais dama ko recevoir ak beaucoup de plaisir. Parce que en fait lui c'est une personne boo xamante ne daf may reetaanloo grave grave grave.
C'est vrai.
Donc plaisir la woon mu koy seetaan, mais gis aussi muy faire découvrir des choses yoo xamante ne réaliser nañ ko woon te nit ñi xamuñu ko woon. Et puis voilà, je l'ai reçu avec beaucoup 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 de plaisir vraiment.
Mi ngoog, Melo.
Waaw, non, moom kay dañ koy jaxaseeg moom parce que moom daf fi wax léegi nii.
Ah.
Moom engagé daf fi wax léegi nii.
Ah.
Li tax mu bëgg Mia.
Waaw.
Sonal borom verre yi.
Waaw.
Dafa nopp Mia.
Waaw.
Voilà.
Léegi
loolu bëgg naa ñu dugg ci.
Lii lettre laa ko bëggoon a bind, lettre laa.
Wax na ko sànq, nee na moom musu ko woon a wax.
Waaw.
Mais exclusivité bi fii la ko waxee, moom nee na daf la nopp. Nee na daf la nopp te nee na ma Mia doxaan professionnel laa ko bëgg a doxaan parce que dama ko bëgg a bind lettre. Engagé.
Baax na kon.
Est-ce que du wax li mu wax ci lettre bi?
Maa ngi xaar lettre bi.
Léegi na ko wax lettre bi.
Léegi alors Mia.
Oui.
Léegi daf lay wax li mu war a bind ci lettre bi.
Ayca.
D'accord.
Ayca boy boy.
Na Mia gën a jege micro bi ñu dégg.
Salut, femme de valeur.
Ah, hello.
Ma sucre d'or. C'est engagé, le plus jeune chef de quartier de Sam Sam. Moi, je suis un garçon qui a beaucoup de sentiments envers toi. Parce que moi, je t'aime quand je te vois. On me l'a, toi et moi, notre relation, on me l'a dit dans mes rêves. Quelqu'un m'a dit, réveille-toi, engage, réveille-toi, engage, réveille-toi. Je réveille, il me dit, va chercher Mia. Va chercher Mia, c'est une fille qui va construire ta avenir. Grâce à cette fille, Dieu, il a créé cette fille pour toi. Donc, engage, va chercher Mia. Moi, j'ai beaucoup de sentiments, toi. Parce que toi, tu es belle, tu es gentille, tu es ravissante. Et puis ne t'inquiète rien, moi, je connais la valeur des filles. Merci, merci, merci Mia. Tout, je suis très vraiment content. Lire la lettre et puis Et puis séance-toi avant de me répondre.
Alima.
Bon, Mia.
Waaw.
Comme on faisait à l'époque bi ñuy gën a nekk xale, da ngay waxtaan ak sa njëgënaay wala da nga koy tontu léegi?
Waaw, bàyyi, bon.
Eh, Mia mi barde na de.
Mia bañul de.
Ah, Mia bañul de.
Bi ma gisee mariage dama tiit bi ma gisee.
Waxtaan ak sama jegenaay rek.
Léegi may ko mu waxtaan ak njëgënaayam.
Oh, d'accord, wax ko gis naa ko kuñ koy defal fiançailles, tiit naa de.
Ah, Mia. Nee na loxo bi mu gis fan yii tiit na de, fitam rëcc na ci loxo.
Loxo bi, waaw, loxo bi.
Moom muyu ma, moom mool xala, moom dina la wax lu leer ci loxo bi, xam na si dara, laaj ko.
D'accord, dinaa ko ci laaj léegi. En tout cas ñun kontaan nañu.
Mia profilam rek lañ doon wane, xaaju kanam gi. Bu ko defee ñu naan ku jigéen ki nekk ci ginnaaw borom verre yi kan la, ku jigéen ki nekk ci ginnaaw borom verre yi kan la. Neex na baat de, neex na baat bi, ñu dëbb ko rek ndeysaan. Xam nga Sénégal dañuy nëbbu talent. Mia fu ci baat bi rek ngay dégg mu naan odo man awma xaalis xaalis, awma oto oto, waaye am naa dignité, dignité, dignité. Ndeysaan, xam nga Mia moo tax fii loo muñ rek Yàlla jàppale la. Mia ci ginnaaw la doon taxaw ndeysaan. Mia du feeñ lu bari. Bu ko defee waa ji naa ko yow yaa tax sol daal neex, yaay sama kawas. Ma ne ko yow boobu laa xam ne mënoo yor Mia. Yow mi nekk kawas, yow fi mu toll nii nekkatoo sax laase laase sax doonatoo ko, nga naa yaa tax sol daal neex, yaay sama kawas. Yaa bon sa bopp nag, kawas ak ni mu gaawee kabambeer. Mu naan yow yaa tax sol daal neex, yaay sama kawas kawas. Ndeysaan, Yàlla mën na lu ne. Si nga maa dem ba am Volda, téléphone Volda yi tijjeeku, Yàlla mën na lu ne. Ndeysaan, Mia neex baat na, ñu naan ki nekk si ginnaaw kan la. Mia naa ñaan ñu Yàlla boole dox si yoonu ngëm laa, bul bàyyi sa nawle gëm laa laa. Ma ne waa ji pour nii nga naan da ngay conseil ci sëy, yow muy dóoraate yaay conseil ci sëy. Non, aar amatul kubéer nag, aar amatul kubéer. Jàpp sa jabar dóor ba mu bàyyi ba wan la ginnaaw, nga naan da ngay conseillé waate. Mia ndeysaan, boo seetaanee clip bu dignité bi da nga xam ne Mia dafa souffert, il est souffert. Mia, elle est vraiment souffert dans sa vie, elle est vraiment souffert parce que Mia ci ginnaaw la daan taxaw ndeysaan. Mia clip bu dignité bi, Mia jaay na ndox 1200 la jaay, 1200. Waa ji woo ko encaisse bi 100 yi, bàyyi ko 700 yi, 700 yi la mujjee yónnee seen waa kër. Mia dafa sonnoon démb. Mia moo tax ma ko ñeewantal, Mia dama ko ñeewantal. Mia 700 la jaay, 1200 la jaay ndox. Boo leen seetaanee clip bi, Mia 1200 xaw 1300 la jaay. Léegi Mia bi mu jaayee ba pare, xam naa ñaari métier moo ko arrangé. Après muy jaay banaana. Allo, banaana bi xaaj bi yëpp lekk na ko. Ma ne ko daa xiifoon. Allo. Meublé weer 25 000 dama koy jël. Appartement meublé weer 25 000, lu mu seer seer dama koy jël, parce que koñ bi du koñ bi yeewoo fi. Boo yeewoo fajar, oto mbalit bi lay njëkk a yee. Oto mbalit bi moom buy corne da ngay yaakaar ne ma lay corne lu nit yi. Oto mbalit bay corne ba nga tiit ba jug taxaw. Oto mbalit bi bu corne romb, jaaykatu puudaru mbóot bi ñëw. Jaaykatu puudaru mbóot bi bu rombee, sareetu feeraay bi ñëw, feeraay bu yàq buy jaay. Borom sareetu feeraay bi bu rombee, defar dàll ñëw, defar dàll ah, ku am dàll bu yàqu ah, defar dàll ah, defar dàll bu rombee, suy bale ñëw, suy bale romb. Suy bale bu rombee, mère indien. Mère indien mooy saaf gerte ay 7 heures du matin. Mère jaaykatu ok bi, jaaykatu rico bi. Te jaaykatu rico bi xam na ni koñ bi daa bari ay xale dañoo neef. Moo tax bu ñëwee rek danaa pin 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 pin, xale bu ci nekk naan yaayam ok bi ñëw na, rico bi ñëw na, rico bi ñëw na, rico bi ñëw na, rico bi ñëw na. Parce que jaaykatu rico bi moom moo ko def exprès. Benn jour maa ko wàññi, maa ne ko boo jaaratee koñ bi lundi na nga jaar beneen koñ, boo jaaratee koñ bi lundi, mardi na nga jaar beneen koñ. Yow chaque jour koñ bi, chaque jour koñ bi ngay corné rek, xale bi sono seen yaay naan nañ leen jëndal. Ma bàyyi ba jaaykatu rico bi dem, ma xam ne am na waxtaan yoo xam ne waxtaanu famille la, mënu ma ko woon a waxtaanee ci kanamu borom rico bi. Ma dàq ko ba mu dem, ma daal ne jéegi nag lii rek war na leen a yee ngeen defaraat seen toogaay. Bacc bacc rek, bacc bacc rek, chaque weer jeeg ëmb, chaque weer jeeg ëmb. Njurum léegi nu mu méttee, jéegi yëguñ ci dara dara dara. Njurum léegi nu mu méttee, am na jéeg yu ci yëgul dara. Ñun suñ jeeg baa ngi nii nekk ci kër gi, 2015 de sëy si am 15 doom. 15 doom la am. 15 doom la am, 15 doom. Moo tax jëkkër ji daa tuddee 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 ba tuddee taawam doom. Keroog laa gis ku tuddee ba tuddee sa taaw doom. Jëkkër ji tuddee na ñëpp. Fii la sëy si 2015 am 15 doom. Suñ kër daa wéetoon, da nga daan dugg suñ kër, da nga daan dugg rek nekk à l'aise, gis espace bi. Waaye jéeg bi ba mu sëy see ba commencé nef, ba commencé nef, ba commencé bàcc lay taay weer kër gi. Imaginer benn kër huit lignes, huit lignes, huit lignes yëpp la ñuy weer, huit lignes yëpp. Bu ko defee kër gi boo duggatee pour nga dem ni sa néeg, foog nga fente ay sër, ay laytaay, di fente ba gis néeg bi ngay seet. Léeg-léeg sunu gan yi bu ñëwee ci kër gi dañuy.
Dugg ci kër gi rek di fente, di fente lay taay, parce que kër gi bari ligne, kër gi daa bari ligne, dañoo takka takk ligne a takk ligne, chaque jour ñu ne dolli leen ligne. Ma ne ko nag yow yaa war a arrêté nef bi. Kër gi bu 10 heures jotee ba jéeg bi tijji buntu kër gi, da ngay yaakaar ne internat lañ yor wala jardin d'enfant. Ma man jéeg bi kat sëy, xam nga lan la ko def néeg ba. Moom néeg ba bu jëkkër ji amoon envie sax dina ko wokk, dina ko kobas. Moom néeg ba rek moom du togg lu baax. Bu timis passé mu taal cuuraayu santang, mooy santang mooy yi xale lawbe di jaay. Boo demee pàq lambaay, doomu lawbe moom la ñuy jaay 100 francs cuuraayu santang, te muy mel ni matt moom lay jël def ko ci ànd bi. Bu ko defee ndeysaan jëkkër ji di sëqër rek, di sëqër rek. Jëkkër ji daa amee asma, te jëkkër ji tey la ko gën a téye, tey la ko gën a jàpp. Ma ne ko duñ ko jàpp kay, Sénégal nga juddoo, dëkk Alo Bombaay, fii ñëpp am courage, ñëpp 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 am courage. Moom ba kenn lay jaay, da nga may wax ba fàtte ne damaa war a jaay. Man bi ma demee ba nit ñi reconnaître ma ci TikTok bi, au début dama ko doon def rek pour divertir gars yi, reetaan loo leen. Mais ba ma demee ba xam ne nit ñi ñu ngi may seetaan, dama ci boole waale sensibilisation. Dinaa reetaan loo, mais dinaa boo xoolee commentaire dañ naan moo ne doful de, mi ngi reetaan loo waate, mais mi ngi sensibiliser. Dama dem ba lépp saa bu may tijji fenêtre bi naan dëkkandoo rek, damay bëgg amaale loo xam ne dinaa ko lancé waale. Ma dem ba xam ne tamit nit ñi kii nañ, ma ne naa jéem a doxalee noonu. Peut-être di nga dem ba dama dem ba benn moment ñi dañ naan lii moo ma gën a neex ci moom, ñi dañ naan message bi muy jàllale waale nag moo ma gën a neex ci moom. Waaw, xam nga sénégalais dafa bëgg lu naturel. Sénégalais laa bëgg lu naturel. Te toujours dañ naan ma boo tijjee sa fenêtre bi ba filmer sa koñ nii, nit ñi dañuy gis banlieusard bi, dañuy gis koñ bi du mu neexee ak sa waxin, maanaam ay ni ngay waxee. Mère Thiama jaay ma ton juróom, jaay ma ndambe 10 dërëm, mère Thiama sa ton démb bi daa fanaan. Sénégalais dañu bëgg yooyu, dañu bëgg vie bu naturel quoi. Te man noonu laay dundee sama koñ. Man awma sens interdit. Dama toog ba xalaat loolu ci sénégalais rek, ma ne xaaral. Benn jour ma toog di seetaan match bi mi-temps, ma daal di tijji fenêtre bi rek di annoncé match bi naan dëkkandoo yi match bi nii la demee, nii ak nii ak nii, daal di koy dugal. Dama ko dugal rek, même pas une heure de temps ma ñëw nekkati sénégalais yi.
Macha Allah.
Affaire bi neex na leen daal. Ñoom ñoo dem nag ba inspiré ma naan naturel bi, naan xoolal koñ bi, naan non man kii dina ma rek, moom mooy chef de quartier bi, chef de quartier bu dul toog. Ci laa demee nag bay créer ay affaire ci biir. Léeg-léeg ma génne sama pâte dentifrice bu jeex bi ak sama brosse bi nga xam ne comme balai douche, ma génne ko.
Moom kay yéeme na.
Léeg-léeg ma génne sama mburu faga daga naan damay jënd ton, ci fenêtre bi laa jàllale mburu mi. Léeg-léeg ma dugg ci problème mu jàmbur. Léeg-léeg ma naan diw boo yeqee añ woo ma, parce que jéeg bi toggul lu baax tey, mu togg xaa ko suba mu togg futti.
Je parle en arabe.
Moi, je ne connais pas arabe, je connais français et wolof, notre langue nationale.
Tu es musulman, musulman. Toi, musulman.
Moi, je suis Musulman. Oui, je suis musulman.
Parlez en arabe. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Non, attends. Si tu es musulman, c'est obligatoire, forcément, tu parles, voilà, tu parles arabe. Je te demande.
Bon,
Est-ce que si tu es musulman, tu parles voilà, arabe, c'est obligatoire?
75% obligatoire, tu parler en arabe.
Obligatoire. Moi, j'ai naissance en wolof. C'est wolof que je connais. Tu as vu? Toi, je t'ai dit, pourquoi notre frère africain noir, quand il part à Tunisie, il souffre? Pourquoi vous maltraitez notre frère noir? Pourquoi?
Ah, moi, le président, le président.
C'est votre président.
Président, فهمت.
Tunisie. Ah, c'est votre président Tunisie.
Tunisie, Le président قيس سعيد شو يقولوا له
Vous, vous êtes très raciste.
يقولوا له ديكتاتور بالفرنسي.
Vous, Non, j'ai dit, vous, vous êtes très raciste. Vous êtes très raciste.
Non, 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 non. Tunisien n'est pas raciste, non, non.
Pourquoi Pourquoi vous ne pouvez pas accepter, pourquoi vous ne pouvez pas accepter votre frère noir?
Non, ça, mais non. ما نعرفش.
Mais dis, écoute-moi très bien, je te lance un message. Non, attends. Je dis,
Le président, non, فهمتي.
C'est le président qui fait ça, mais pas vous.
Oui, Président احنا ما دخلناش فهمتي.
Adama Diakhaté mooy seen président.
Président يا ودي ايش معناتها احنا ما دخلناش الفرنسي كله مشى علينا، أقسم بالله.
Dis le président. Dis, toi, est-ce que tu m'en connais, moi? Est-ce que tu me connais très bien?
Oui, je connais. Pas beaucoup.
Je m'appelle, je m'appelle,
Oui. Ton frère, il y avait à la Tunisie.
je m'appelle Engagé. Engagé, le plus jeune chef de quartier. C'est moi Engagé, le plus jeune chef de quartier de ma village.
قال
Jéeg yoo xam ne dañuy togg ba pare de, heure ngoon jot, njëkk yi ndaw yëpp dem tëdd ci néeg yi, dem noppalu ji, di xaar ku leen attaayaal. Yow loolu mës nga koo gis? Man gis naa kër yoo xam ne bu ñu yeqee añ ba pare ba añ, Jànk ju ndaw ji yëpp, maanaam njëkkay ndaw yi, ñoom amaguñ jëkkër, xam nga dañuy pose seeni wa ba mel ni dañuy pose ay we, pose ongle ba mel ni ku tegg natt kepp, pose ay xeef ba mel ni bale taxaw, dem dugg ci biir néeg yi. Bu ñu añee ba pare dañuy dem dugg ci biir néeg yi tëdd nelaw. Jeeg bu manqué bi nag, jeeg bu manqué bi nekk ci kër ga mooy toog ci digg kër gi di taal attaaya bi, ñoom ñuy nelaw. Mu ku nekk mu fëgg la sa néeg na la koŋ-koŋ, léwal baa ngi, koŋ-koŋ, deuxième baa ngi. Su ma la pesee di nga tas sa sëy bi dem ñibbi, nga manqué ba dee, sa moromu jigéen tëdd nelaw, nga naan da nga leen di attaaya naan léwal. Sénégal neex na nag. Léegi de moom boo nekkee jéeg moom jàpp ne esclavage nga moom. Xanaa xamul la traite négrière jeexagul de, la traite négrière mi nga am ba tey. Maanaam mbuumu jaam yi ni ñu daan jaayee sunu maam yi di leen jaay américain yi jeexagul ba tey. Yaa gis goro boo xam ne danga naan ko yaay génn sa yére ma fóotal la, ndeysaan nga gore gore boo xam ne yow imagine nga war a fóotal sa jëkkër. Booy fóotal sa jëkkër, sa rakku jëkkër génn yére, génn ay caleçon ay moyen, sa njëkke génn ay yéreem, ay bijoutier say doom nga bëgg cee boole. Sa goro bu jigéen nag moo gën a néeg. Goro bu jigéen moom day génn yére ba génne yi nga xam ne solatu ko, maanaam yi muy rocc ci ron lal bi, ancien yére yi nga xam ne da doon waaj a dem dëkk ba pour maye ko fa, moom lay génne yére. Te ancien yére yi boo ci fëgg mu génne mbóot bu dee. Am na yére yoo xam ne leer naa ne bu ko fëggoon dina génne mbóot yu dee, mu jël ko jox ko ne ko na ko fóot, te bu ko fóotee ba muy sumbaat fóot da koy génne waat mu koy fóot, te solu ko, solu ko, soxlawu ko. Yal nañu Yàlla defal jàmm, yal nañu Yàlla dolli sutura, yal nañu Yàlla musal ci góor guy toroxal jigéen. Jigéen ñi sonn nañ, sëy rek te Yàlla tax. Man damay gis jigéen ñoo xam ne, man damay gis jigéen ñoo xam ne, man damay gis jigéen ñoo xam ne ndeysaan seen jëkkër yi dañuy liggéey de, waaye teewul sax ñoom njëlu kër ga dañ koy booleeg seen métier, dañuy dem di jaay. Jigéen ñaa ngi bëccëg ay géej, jigéen ñaa ngi bëccëg ay omo, jigéen ñaa ngi bëccëg ay vax, si siyaaru vax, ay val, jigéen ñaa ngi bëccëg loolu yëpp, lépp rek pour mottali dépense nag de, pour mottali dépense ak dimbali seen jëkkër ci ouverture bi, maanaam jàngum xale yi, fourniture bi, feebar faju bi, lépp ñu koy def. Te seen jëkkër yi xam nga la lañ ci boole, seen jëkkër yi joxuñ leen lu mat ba pare boole ci di doxaan nag. Mbaa xam nga ni jëkkëru jàmbur yaa ngi fi financé ay iPhone, ay iPhone, ay jasineer, tijjil la place ba pare yor sa jabar, sa jabar nekk kër ga, saa bu xëyee di la mottali dépense, di la dimbali ci njàngum xale yi, yow loo am nga dem doxaani jee ko. Am na góor ñoo xam ne dañuy saxaar rek waaye duñ tàq. Jabar bi ma ambiance yow yàqu nga jarbaat, yàqu nga nag, yàqu nga nag. May def sensibilisation nga ne mën a ambiance. Yàqu nga nag jarbaat, yàqu nga, yàqu nga ba pare. Dégg maa lay dégg. Waxuma loolu de. Yow sa profil bi moom la, booy bi la, booy Pikine bi. Yow laay waxal. Ah du moom, waaye profil bi rek sa fan si. Wuyaay booy yow rek laay topp. Moo bëgg nga ne boo bëgg muy may yaram bi.
Man mooy bii may yaram.
Waa 10 000 lay jar, 10 000, waaye bàyyi ma jaay la ko 5000. Ñaari ndaw yi dama koy nax, jaay ko ñaari ndaw yi 5000, ne ko 10 000 la. Ala waa.
4000, 2000, dama ko jaay 1500.
Nga ne la njaay bi njaay pharmacie la, amul waxaale, benn prix la am.
200 dama ko jaay 100 francs.
Nga ni yow xam nga lan la, da ngay font, dama damay jaay. Xaw ma xale wut yaram. Waa réew mi yàqu na rek. Xale bi woote na ma céréale bi ñaata la, ma ne ko 10 000. Naka def waa lan nga bëggoon céréale?
Non, damay bëggoon waaw buy may taat pour sama jabar.
Pour may taat pour sa jabar ji.
Ndax sama jabar bi taat yi ko sooba.
C'est-à-dire mbaadu daa mel ni xottu CD. Dama nga jàngi 7 ans ak xale bu am 7 ans naan sama gel bi laa jëndal produit ndax taat yee ndaw. Réew mi yàqu na. Dama nga jàngi wala nga def ji mécanicien. Allo, waaw, dama nga jàngi, va à l'école. Dee Sali mi mag yaay ma bokk ndey ak baay, ñun xamuñu lu dul dugub ak soow. Sali nag moo ma wax ne ma da ngeen koo tam, ma ne ko ñu lay tam dañ laa xamul, buñ la xamul duñ la tam. Moo tax mu jóge ba kër Mamour Lo wàcc si fi pour weddi tuuma rek. Mère Anta Seex jóg.
Jongo ma, yow xam nga Sali. Jongo ma, dangaa xam Maguette Codou Sall Ndiaye, ancien chef de canton bu mag. Oh ah maa ngi doog a xam lu tax Sali mii ak Ndeye Marème ma sa barsax ku ñu bëggoon sa moroom, napp ci sa moroom. Jongo ma, Maguette Codou Sall Ndiaye moom moo jur sama maam Nogoy Ndiaye, Nogoy Ndiaye jur Daaro Ndiaye, Daaro Ndiaye jur Xujja Ndiaye, Xujja Ndiaye moom moo jur sama yaay. Kon Sali mi bu dee dëmm la, man dëmm la. Sali mi bu dee dëmm la, Ndeye Marème meese ak barsax dëmm